Local yi nag, man demee ma woon ci sama parti ndax dafa amoon lu ma ca metti, waaye loolu ma ca metti lépp, sëñ bi, tey rectifié nga ko, ndax ñëw nga na ma dama leen di jàppale, dimbali leen yéen jigéen ñi, ngeen wax ma li ma ci man ci seen soxla, li ma ci man ci sama doole dinaa koy def, li ma ci mënut tam jóge ci président, lépp lu ma ci man dinaa ko def. Ñi la ci sant bu baax a baax, Mbàkke, ndax loolu lañ bëggoon nga ñëw ne loolu nga ñu dimbalee. Ñu ngi la ciy sant bu baax a baax a baax, di la encourager, di la wax ne yal nañu Yàlla jàppale ba jour élection yi ñi mën a am majorité bi assemblée, mën a jox président ndam fii ci Touba, parce que loolu moom suñu itte la, ñoo ngi ciy dox na guddi ak bëccëg. Am na ay jeunes yoo xam ne nii ñoom ay association la ñu yor, maa ngi doon waxtaan ak ñoom. Après dañ dinañ sensibiliser, di dugg ci kër yi, def porte à porte, di waxtaan ak nit ñi, di xool, parce que réalisation yi président def ci dëkk bi, nit ñi bañuñu président, ñëpp a ko bëgg. Xëy na doxalin bi rek li ñu naan daan dojut fépp, ndax li muy def ci dëkk bi egsi wut fii, egsi wut faneen, loolu rek mooy problème bi, waaye bañuñu ko. Te nag Mbàkke, di nga jël teew teg sa tànk, bu amoon ñett ñu mel na yow, yaakaar naa président li mu bëgg ci Touba gañe ko dina ko am, parce que yaa ngi ciy bay sa waar bu baax a baax. Yaa ngi fekk koñ yoo xam ne nii mosuñoo xam lu président indi, te yaa ngi koy def ngir Yàlla ak bëgg président am ndam. Danga ne ma bëgguma falu, bëgguma, nekkuma ci liste, am ma ndombal tànk, wutuma ay nit. Li may wut mooy président na jël ndam li rek ci élection yi. Man loolu mooy sama soxla, loolu ci ngay dox ba tax nga ñëw di jàppale jigéen ñi pour ñoom it ñi mën a organiser waat, xoolaat seen bopp, xoolaat seen taxawaay ba élection yi ñëwee, incha Allah, ñu génn voté ji massivement, jox ndam li président. Jërëjëf Mbacke Balla.
Na ginnaaw tey te ñun ñëpp suñ yéene ak suñ taxawaay muy son excellence monsieur président Macky Sall daal di am ndam, am majorité assemblée nationale. Loolu moo waral tey suñu tànk yi guddi ak bëccëg ñuy dox si loolu. Xam naa ne soxna Khady, maa ngi lay xamal ne am na ñoo xam ne tey dafa am foo xam ne dañ faa jaar ñuy gagner de temps, moo tax agsi wuñu fi, ndax ñu ngi foofu si barab boobu. Wax naa la ko léegi, ñoo xam ne si délégation bi lañ bokk. Ka ma si mën a cité mooy sëñ Minicar mu Serigne Saliou, waroon naa ànd ak man, ak sëñ Mohamed Silla mu Serigne Saliou, moom it war naa ànd ak man, ak Serigne Saliou Jaxate moom sëñ Maxtaar Jaxate, mooy waroon naa ñëw, wante dafa am foo xam ne ñoom it ña nga fa dem teew, lépp ngir defar liggéey bi, liggéey bi rafet, wante dañoo waroon a ñëw fii nga gis leen. Te ñoom si luy defaral président Macky Sall si la ñuy dox comme ni ma koy doxee. Ma leen di seedal yéen mbooloo mii, seen taxawaay ak seen nekkin gis nañ ko bu baax a baax, di ko rafetlu. Soxna Khady nag, ma lay wax di ko wax mbooloo mi nga xam ne yaa nekk seen kanam. Président Macky Sall dafa doon nit koo xam ne réew mi dong ko ñor, muy Sénégal. Ba ko réew mi ñoree Sénégal, dafa bàyyi xel Touba gi nga xam ne moom la ñu am. Te boo xoolee lim nga ko sànq, kuy waxal Yàlla te am say bët xippi di ko xool, jëloo witeen saañ ko say nopp bañ a dégg président Macky Sall lim def Touba ginnaaw Dakar, yaakaar naa am na raison yu bëri yoo xam ne amuñu ko. La ma say joxe exemple mooy Ila Touba bi, wax nañ ko waxati ko, te loolu mosu fee am. Hôpital bii, yéen jigéen ñi, yéen la ko président Macky Sall daanaka defal, ndax da ngeen daan am tawat, yàlla na yéex, ngeen di jéggaani di ko wuti feneen, mu tabaxal leen hôpital boo xam ne dafa mucc ayib. Te man dem naa fu nekk, wante benn la ci Afrique, mu jox ko waa Touba. Kon président Macky Sall li ko warloog dëkk bi moo ngi koy def. La ma say dolli mooy assainissement bi, jël na ay milliards def ko si. Boo xoolee mbedd yi yaatu fii yëpp, Touba def na ko tëli. Financement yi xëy na nag na mu waree ñëwee na nga ko waxee agsi wut, wante yaakaar naa am na yu bëri yoo xam ne président Macky Sall dugal na ko si dëkk bi. Kon may wax yéen soxna yi ngeen xam ne yéen laa fekk si tey, si turu soxna Khady mi nga xam ne xam nañ ko si taxawaayam ak si yéeneem ngir président Macky Sall am ndam, am majorité assemblée. Kon ma leen di dénk yéen soxna yi, am na ñoo xam ne yàq moo leen tax a jóg ak wax wax yu ñaaw président Macky Sall, ñooñu bu leen leen déglu, ndax président Macky Sall nit la koo xam ne am na yar, am na teggin si liñ xam si moom, te jox na kii fi nekkal Serigne Touba war ma goo xam ne ñun xam nañ ko, fa la ñu Yàlla booleel. Lu mu ko wax Serigne bi wax ko président Macky Sall, président nana ko defee na ko Serigne bi bëggee, te ñun xam nañ si dara. Am na loo xam ne opposition bii fi nekk te ñun xam nañ leen, ñu si bëri seen intérêt personnel moo tax ñuy jàbbali seen nit ñi di leen wax ne président Macky Sall faaliwul waa dëkk bi, nawloowu leen, lu ko sëriñ bi wax du ko def. Loolu ñuy wax ay waxi wax yoo xam ne dara du si dëgg, ay kàcc la ni ma ko mën a waxee. Ñoom dafa am loo xam ne président dakaa def si dëkk bi muy opposition bi, loolu mënuñu kaa tëddaale di ko nelaw.
Loolu moo leen di déranger, loolu moo leen metti. Te loolu feek ñu ngi dund, feek président Yàlla nga koy jox réew mi, loolu muy def si Touba du ko bàyyi mukk, ndax Touba gi am na fu ko président teg, bàyyi na ko xel ngir Serigne Mountakha mi nga xam ne doomoo na ko, jox na ko kilifa, Serigne bi nangul ko ko. Ma leen di wax nag ne président Macky Sall am na si yéen yéene, te soxla soo xam ne soxna Khady mii xam na ko si yéen, ngeen jox ko soxna Khady mii, wax ko soxna Khady mu wax ma ko. Bu soobee suñ borom mu dugg si nopp président Macky Sall, nana leen ko saafaraal ba ni mu koy saafaraa yeneen jigéen yi nga xam ne ñu ngi nekk fii Touba, ñu fay dem fan yii yëpp nelawatuñu, yenduñu ngir président Macky Sall Yàlla defal ko majorité assemblée. Kon soxna Khady, ma lay wax ne la ñoo ngi lay sant, di la gërëm, di la xamal ne ànd nañoo ak yow ngir lan? Ngir président Macky Sall, Yàlla mi nga xam ne dara tawu ko si kattanam, si baaxub Serigne Touba, suñ borom jox ko majorité assemblée. Li yéen nag jigéen ñi da ngeen see am solo, muy li ñuy ñëw di leen ko jàppale. Dañoo bëgg bu élection yi jotee, boo leen amut kaar, ngeen wax ko soxna Khady mi ne nañ leen wut ay waruwaay yoo xam ne na leen yóbbu seen bureau yi, ngeen jël seen carte électeur, yéen a ko moom, ngeen wooteel ko président Macky Sall mu am majorité assemblée. Bu defee li ngeen soxla, loolu nanañ mën a ñëwaat si yéen, daal leen siy jàppale suñ kéemte lay kattan. Te bu leen nangu mbojo mbojo yi nga xam ne fii lañ nekk ñëw di fen di leen nax, te ñooñu amuñu benn solo si dëkk bi. Te soxna Khady wax naa ko ko, te jigéen la boo xam ne mën na góor, te lii mu def nii rek exemple la si, ndax wax naa ak man, wax na seen takku, wax na seen pëseef. Kon fas yéene ñoo ànd ak yéen, jàppale leen, taxawu leen ngir seen soxla liñ si mën a faj ñu faj ko. Loo xam ne mën naa de àgg si président, nañ ko ko àggale, mu fajal leen ko ni mu koy defalee yeneen jigéen yi nga xam ne ñu ngi nekk Touba. Ñu ngi leen di encouragé nag, di leen ñaanaat ngeen takku ànd ak pëseef, ngeen wax ak ñëpp, képp koo xam ne war naa mën a woote. Soxna Khady xam naa loolu nanu ko nanañ si ànd ak moom liggéey ko, ndax ñu ngi jëm si lu am solo muy campagne bi. Ngeen jël seen carte électeur wooteel ko président muy benn bokk yaakaar ngir président Macky Sall am majorité assemblée. Loolu moo doonoon suñuy tànk si dëkk bi, nelawatuñu, yenduñu ngir loolu président Macky Sall Yàlla defal ko si ndam si baaxub Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ yaakaar. Kon yéen jigéen ñi nag am ngeen si solo, te ñoo ngi leen koy ñaan si turu soxna Khady Gueye ngeen ànd doon benn ngir président Macky Sall am ndam. Di leen wax nag ne man ñëwuma fi wax rek comme ni ko politiciens yi di def, daal di dem dig leen. Fii may wax ak yéen, ñëw naa ngir si turu soxna Khady indil leen financement boo xam ne da ngeen koy wëlbati yéen jigéen ñi seen biir si lu toll loo xam ne 100 000 yoo xam ne nanañ ko jox soxna Khady mu teg ko seen loxo. Loolu tàmbali la pour jox leen ko, wante buñ demee ba si élection yi, bëgg nañ ngeen jël seen carte électeur jox ko président. Balaa loolu di xew, na lañ leen gën a taxawu, gën leen a jàppale. Wante fii ñu wax ak yéen, na nañ jël 100 000 jox ko soxna Khady Gueye mu jox leen ko, ngeen koy wëlbati seen biir ngir président Macky Sall bu ñu demee ba si élection yi ngeen jox ko seen carte électeur mu am majorité assemblée. Wax opposition bi nga xam ne ñoom ñoo taxaw si ñi leen jiite, te ñun ñëpp xam nañ leen ne intérêt personnel moo tax ñu ne dañuy taal Sénégal. Sénégal nag ñoom tuuti nañ si taal ko. May woo jigéen ñi, di woo parents yi, di woo jeunesse bi, ngeen xam ne réew mi suñum réew la, du réewu Ousmane Sonko, du réewu Barthélémy Dias, du réewu Déthié Fall, du réewu Khalifa Sall. Réew mi réewu Sénégal la. Ñun ñooy yeewoo si réew mi, yor fi suñuy doom, yor fi suñuy soxna. Yéen jigéen ñi ngeen yor fi seen doom, yor fi seen i borom kër. Kon buñ leen woo si fitna nag ñëw leen taal dëkk bi. Li am am na mooy dañoo dem jëpp ñu daal di koy jox liste yi mbirum yoon, yoon atte na. Kon nañu respecté loi réew mi. Bu defee ñu jëm si élection, képp ku Yàlla jox ndam ñu xam ne suñu borom jox na ndam. Wante opposition boobu di wax naan dañuy taal dëkk bi suba, maa ngi lancé appel ministre l'intérieur muy Antoine Diome, moom lañ jox sécurité réew mi, président teg ko si loxoom. Képp ku bëgg a taal réew mi wala yàq alalu sénégalais yi, nañ la jàpp yóbbu la fa mbaxana doon benn, ñu xam ne citoyen nga, te citoyen dafa war a yem ak ñëpp, ndax réew mi lañ am te duñ nangu kenn taal ko. Te incha allahu rabbi réew mi jàmm rek moo fi am, loolu ma leen koy yëgal, ndax Serigne Touba ngi Sénégal, Alaaji Malick, Baye Niass ak maam Limamou Laye, kon jàmm rek mooy am. Kon nañ ñëpp dalal seen xel, xam ne opposition bi bëgg a taal réew mi, loolu du am bu soobee suñu borom. Nañ dem tëdd nelaw te dem wax ak askan wi, loolu mooy liggéey bi. Bu fekkee jox nañ leen majorité, alhamdulilah, te ñaanuñu Yàlla ñu am majorité, te loolu xam nañ si dara, ndax askan bi weddi nañ leen, ndax dañ doon jabulu si askan wi di fen. Li naa loolu amatul nag, nañ dem wax ak askan wi, wax seen programme comme ni ko waa benn bokk yaakaar di defee, jege askan wi, jàppale leen ngir bu élection jotee keroog le dimanche, président Macky Sall daal di am majorité bu mat sëkk assemblée. Loolu lañ si wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bëgg publicité ngeen.
Bëgg annonce avant première, ngeen am cant, bëgg mu siiw, màggal, jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Xaadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé, communiqué, bëgg ko jàllale, bu ngeen amee publicité, bu ngeen amee ngénte, cant, ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib, lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Xaadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Xaadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.